Xam nga ragal jinne, ñàkk koo xam moo tax.
Moo tax ñu ragal ko.
Moo tax ñu ragal ko. Li mu nekk mystère, nekk lu bizarre, moo tax ñu ragal ko. Mais boo ko xamoon, amoon na génn góor gu nekkoon Màkka gu ñuy wax Taamil Mudaar. Taamil Mudaar dafa ragaloon jinne, dafa ragaloon guddi. Taamil Mudaar kenn la woon ci saabay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mas naa dégg nag benn dëkk bu doy waar fii ci boori Gàmbi, ñu ne dafa am benn bàmmeel bu fa nekk. Ñu ni may foofu dafa bare ay jinne lool lool lool. Ki ma ko wax. Dañ ko ah, mu ni ma waaw. Mu ni ma nee nañ saaba, benn saaba yonent bi lañ fa suul.
Waaw, moom.
Ci Gàmbi. Waaye dafa ni ma waa ji Taamil Mudaar la tudd. Nee nañ saaba bi, ma ni ko ah, mu ni ma waaw. Ma ne ko ndax xam nga Taamil Mudaar? Mu ni ma déedéet, xaw ma ko. Ma ne ko kon de mën naa nekk.
Waaw, te mu dafa ragaloon jinne moom.
Waaw, mais dafa mujj ami jinne. Ndax Taamil Mudaar dafa ragaloon guddi ba bu daan jóg guddi, jabaram da koy gunge. Fokk jabar yi gunge ko ci wanag bi, bu jógee guddi dem ci wanag bi, diggante boobu jabar ji da koy gunge. Te bu dul loolu amul fi dem fa.
Moom moo doon yóbbu soxna
Te moom moo waroon a yóbbu soxna si, mais moom la ñuy gunge moom. Dafa am phobie guddi, xam nga loolu mooy phobie.
Waaw, ndeysaan.
Dafa am benn peur bu incroyable ci guddi, ndeysaan. Am na nit ñu mel noonu. Benn bis nag mu ànd ak jabar ji, ñu jiitlante, mu dugg ci wanag bi, jabar ji day taxaw ci bunt bi di ko xaar.
Ndeysaan.
Taamil nekk ci biir ba mu jàgg, jabar ji di ko tooñ, di kaf ak moom rek, daal ni ko këf ko. Naka la ni këf ko, jënd jinne ni ko cëfit dem ak moom. Ndaw si yëgu ci dara, fi mu taxaw yëgul dara. Taamil ñu ne fes ak Taamil Mudaar. Ndaw si taxaw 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 mu yàgg lool, gisul kenn. Mu woo ko: waaw Taamir, yàgg nga ci biir di génnal. Kenn wuyu ko. Mu woo ko, kenn wuyu ko. Mu ubbi wanag wi xool, gisul kenn ci biir. Mu ni waaw, kii fu mu jaar? Mu wër néeg bi, dem ci néeg bi xool ba xam daa roccee ko jaar fenn dem dugg te yow ko fekku fa kenn. Mu wër ci biir kër ba génn ci mbedd mi, xool xool fu ne, gisul Taamil Mudaar. Mu jaaxle moom soxna si, mu daal dem ci biir néegam, daal di tëdd. Taamil Mudaar, benn jinne yóbbu ko ba ci benn dëkku jinne, mu teg ko fa. Mu nekk fa ay jinne kese, moom cundum moo fay nit. Xam nga ki ragaloon jinne.
Lu dëkk jinne yi.
Ñu ne moom si dëkk jinne yi sag ragal dana jeex.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ne fay kay kay ngi dem ak a ñëw.
Loo xool muy jinne.
Defuñu ko dara, dañ ko faa bàyyi noonu muy taxawal comme ñëpp rek.
Lu mu xool muy jinne.
Lu mu xool muy jinne. Mu nekk fa di lekk ka naan, di dund ci ñoom ba miis leen, di dem leen di këcc ak ñoom. Waaye moom xamul fu muy ñibbi, xamul fii mu indi fan la, xamul bu bëggee dellu fu muy jaar ba dellu.
Est-ce que
Mu nekk fa 4 ans. Benn dëkku jinne ñëw xeex ak jinne yooyu. Bi ñu geere ak jinne yooyu, gañe leen, vaincre leen, jàpp ay prisonniers, yóbbaale Taamir. Bi ñu ko yóbboo ba gis gis ni ko: waaye yow insaan nga, nit nga, yow looy def fii? Mu ne man kat xawma lu ma fi indi, damaa nekkoon si wana benn jinne këf ma rek indi ma fii. Ñu ne ko fan nga dëkk? Mu ne maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Màkka. Benn jinne ne ko Màkka mi ngi ci suuf, ci troisième suuf la nekk.
La ilaha illa.
Benn jinne wax ko lool buur bi, ni ko Màkka benn dëkk la bu nekk ci troisième suuf, ci ñetteelu suuf. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko man ndax yéen am ngeen diine? Mu ne ko am nañ diine kay. Ndekete jinne yooyu ay jullit lañu yu gëm Yàlla, waaye nag xamuñu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, xamaguñ ko bokk.
Xamaguñ ko, d'accord.
Xamaguñ ko. Mu ne leen xam nga Yàlla bu amee intention yóbbu message bi foofu, foog mu utal ko benn prétexte. Parce que dafa bëgg message bi, message yonent bi dem ci jinne yooyu. Bi mu ni ko wax ko, mu ne foofu la dëkk. Ñu ne ko am ngeen diine? Mu ne waaw, am nañu diine. Am ngeen téere? Waaw waaw. Ah, kon yéen am ngeen alxuraan? Mu ne waaw waaw, am nañu alxuraan kay. Ñu ne ko jàngal tuuti ci sa alxuraan ji ñu dégg. Góor gi jàng sortu jinn. Jinne yi sëngeem ci suuf. Ñu ne ko nag yow nekkal fii di jàngal sunu xale yii seen alxuraan jooju. Mu nekk fa di jàngale, di jàngale, di jàngale ba def fa 3 ans.
Mu fekki 4 ans yi.
Mu fekk 4 ans yi, muy 7 ans. Ñu élève mi xëy si benn bis te fekk góor gi di jooy, di jooy rek ndeysaan, di jooy jooy yu metti.
Ndeysaan.
Élèves yi dem dikk ni buur bi: ah, suñu sëriñ bi de tey day jooy rek, jàngalewul. Mu ne indil leen ma ko. Ñu indi ko, mu dikk. Mu ne ko lan la, lu xew, lu tax ngay jooy? Mu ne ko man kat dama fee yàgg te gis ngeen li ma def fii, 3 at yi ma def fii. Ñu mu ne fa ngeen ma jëlee def naa fa 4 at, muy 7 at. Sama waa kër xamuñu nu ma demee, xamuñu ci lu ma nekk. Te booba laa leen mujjee gis. Xam naa ni ñoom jaaxle nañu. Buur bi ni ko ndax da ngaa bëgg a ñibbi? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko baax na. Ñu génnee benn prisonnier jinne ni.
Ni ko yow yóbbul kii Màkka, loolu mooy sa libération, ñu libéré la. Jinne ji boot Taamil mu daar, naaw ak moom fër, wàccee ko Màkka guddi cëpp. Taamil mu daar wàcc dox jëm këram ci guddi gi. Léegi ragalatul guddi.
Ah waaw.
Parce que léegi li mu dund.
Waaw, dëgg dëgg, war naa mën a ñeme moom.
Bi mu ñëwee këram, fekk na soxnaam si am na beneen jëkkër, ñu ngi ci biir néeg bi, ñoom ñaar tëdd.
Ah.
Sey na war.
Kéemaan la kay.
Mu ñëw fëgg buntu ba, rëng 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 rëng. Soxna si ni ko kooku kan la? Mu ne ko man la Taamil mu daar. Mu ne ko Taamil mu daar? Mu ne ko waaw waaw. Soxna si jóg tijji xool, gis ni moom la effectivement. Ndaw si jaaxle, xamul lu mu war a def. Te boobu fekk na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génn àddina. Waaye bi muy dem, soxna si dem na ci yonent bi, wax ko, yonent bi ni ko toogal déglu. Loolu rek la ko yonent bi wax.
Toogal.
Parce que boobu xëy na xam na ni am na mission, deewul, am na mission bu mu doxi.
Deewul.
Comme Taamil, am na ñu wax dafa bokkoon ci ñi man alxuraan. Ci raar saaba yi nga xam dafa mokkaloon alxuraan moom Taamil mu daar. Kon xëy na loolu la Yàlla bëgg mu bu jox message bi ñële, yonent bi xam na ko. Mu ne ko toogal déglu, confirmé woo, dama ne yaakaar naa ne xam na ko. Ah, soxna si toog, bi mu ñëwee fekk na yonent bi génn àddina. Léegi nag mu xool, xamul nan la war a def. Mu ne Taamil, dama nga wuti foofa naan, ndax damaa am beneen borom kër. Ñëw yeewaa ji borom kër gi, jëkkëram bu bees bi. Ni ko sëñ bi, dama nga wuti foo fenn foo fanaan, ndax sama jëkkër dafa ñëw.
Waay, parce que xamul lu muy def.
Xamul lu muy def. Ñu fanaan, ku ne dem. Mu fanaan ba suba, mu xëy ñëw ci Ali Abi Talib, ndeysaan, ni ko man kat damaa am problème. Mu ni ko lu xew? Mu ni ko sama borom kër dafa jekk jikkoon rek dem, xamutuma ci lu mu ne. Ba mu def 7 at, te dañu ko toog 2 at, jëkkër ji toog 2 at, bindul, yónneewul, ñëwul. Sëy ba mën nañ koo tas, may ko keneen. Am na ñu wax 4 at. Bu toogee 2 at ñëwul, yónneewul, bindul, téléphoné wul, deful dara, mën nañoo tas sëy bi, nga am beneen jëkkër. Bu la neexee nag, waaye bu la neexee, pas force. Bu la neexee yow soxna si, bu neexee soxna si mu ne damay xaar. Bu ko neexee mu ne damay xaar, am na ci droit. Waaye bu bëggee mu tas, day tas. Ah, Ali Abi Talib ni ko loolu de dëgg la. Mu ne ko waaye yow sa ñaari jëkkër yëpp dañoo valable. Te jigéen du am ñaari jëkkër.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ndax bu fekkee ni ki absenté sagoom la. Dégg wax ji? Maanaam bu fekkee ni ki nga xam ne ñëwul, absenté na, toog 2 ans wala 4 ans, bindul, yónneewul, ñëwul, bu fekkee ni moom sagoom la. Waaye bu fekkee ni par exemple dañ ko tëj ci benn kaso, mu dem ba beneen réew, ñu tëj ko fa kaso, munul bind, munul téléphoné, munul ñëw, munul yónnee, bu boobaa sëyam tasul.
Même buñ ko tasee.
Même buñ ko tasee, bu dikkee ba ñu xam ni lii la woon, sëyam tasul.
Dëgg dëgg.
Parce que du sagoom. Waaye tamit kii takk gi mu la takk da koo teg ci charia, ndax sa jëkkër dafa dem toog lu ëpp 2 at gisatuñ ko, kon sëy bi mën naa am na droit tas, moom mu takk la. Ni ko sa jigéen du am ñaari jëkkër. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko da ngay jël ki nga bëgg, ki ci des nga delloo ko càng li mu defoon ci yow, nga delloo ko ko, sëy booba jeex. Mu daal di delloo jëkkër ju mujj ji cangam, daal di récupérer waat Taamil mu daaram mooma.
Macha Allah.
Ñu continuer ñoom ñaar di ko dund.
Macha Allah.
Moo tax fo bi jinne mën na dañ ci loolu, parce que Ali dafa àtteewoo charia ci xam-xamam bu yaatu boobu, ala kulli xaal.
Te yonent bi moo ne woon ana madinatul ilm wa aliyun baabuha, man maay dëkku xam-xam, Ali mooy bunt bi.
Alin baabuha.
Wallaay mooy bunt bi. Baara Diouf nee na itam, Lamine Baara Diouf nee na histoire bi ngay nett, nee na maam Cheikh Omar Foutiyou moo feeñal bàmmeel boobu ngay wax noonu.
Ah.
Nee na bàmmeel bi ngay wax nii ci benn dëkk ci côté Gambie. Nee na maam Alxaaji Omar Fouti Kodde Adama Aïssa moo feeñal ba tey war nga ci xam ndax yow da nga bëgg jur.
Waaw, dëgg la.
Tefes gi moom, maam Cheikh Omar moom.
Waaw, def na fa lépp.
Def na fa lu bare bare.
Def na fa lu ne, def na fa lu ne effectivement, parce que xëy na Taamil man naam jinne yi indi ko fi. Ginnaaw ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génne, bi mu toogee xëy na mën a toog ba benn moment ci dundam mu ànd ak jinne yi, ko xam mission ci jinne yi la jëm. Mën na nekk dafa am ñoo xam ne seen mission ci foofu la jëm, ñoom ñooy waar jinne yi, ñooy waxtaan ak ñoom, jinne yi dem waar seen moroomi jinne. Waaye ala kulli haal message bi ci nit lay jógee. Parce que yonent jinne amul. Yonent jinne amul.
Amul.
Yonent nit rek moo am. Donc nit ñi ñoo yilif jinne yi. Mais seulement dañ ko xaw a kii, moo tax Souleymane am capacité wu mën a yilif jinne yi.
Macha Allah.